Waaw.
Tey lamb combat rapproché la war a wala à distance la war a
Lépp lu mu laaj rek ñu def. Pare nañ pour lépp.
Am na ku ma laaj mu ne Doomu Dangu day taxaw déglu. Est-ce que daa nga dafa taxaw déglu?
Waaw, mën na ne. Mën naa nekk.
Déglu Gris 2 wóorul.
Non, ñun pare nañ pour lépp. Bu ñu ñëwee ci làmb dañ pare pour lépp. Pare nañ pour déglu, pare nañ pour attaquer, pare nañ pour arrière. Lu mu laaj ñu def ko.
Diisaay bi du la déstabiliser?
Non, loolu du dara. Ñun bu ñu duggee ci làmb dañ duggee ci làmb pour bëre ñëpp.
Ni ma la déggee bu baax, tey da nga ñëw pour xeex, da nga ñëw pour xeex ak waa ji wala?
Non, waxuma lool de. Lépp lu bés bi laaj rek ma def ko, incha Allah.
Bés bi laaj.
Lu mu laaj ñu def ko.
Kon ci moom la dépendre.
Bu seddee ci moom la, bu neexee ci moom la, bu tàngee ci moom la. Fu mu ko rek mu baax rek.
Kon tey li waa ji wax dama koy confirmer, da ngay déglu.
Moo ko teree neex.
Doomu Dangu, Gris Bordeaux, Gris 2.
Ndeysaan. Laa ilaha illallah.
Aha.
Mais grand yi bakkan.
Waaw.
Da ngaa baax di laajte rek waaye yaay làmb.
Mais yaay lamb.
Da ngaa toj làmb bi démb, toj làmb bi tey.
Ah. Aha.
Te koo bokkal génération mi ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Ñun say rakk ci yow la ñuy roy. Ndax sa liggéey rafet na.
Merci. Merci.
Te sa xam-xam da nga ko laabire ñëpp. Mais tey su ma indi woon doomu dàngu, tey du ma ko bëreloo.
Ndeysaan. Waaw. Doo ko bëreloo.
Déedéet, tey su ma ko indi woon du ma ko bëreloo.
Mais bëre la ñu wax léegi, lu muy def?
Bëre lañu wax, mais tey su bëree, juumte mën na am ci côté am.
Waaw. Waaw.
Parce que Gris 2 dafa am poids bu nekk ci moom.
Waaw.
Déplacement, xeex kese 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 laay indi ci làmb. Tey doomu dàngu su bëree mbapat yàq làmba bi bakkan. Ndiaga Sarr moo la wax loolu.
Ay Njaga, yaa wax loolu.
Barke ñoom yeneen ci bi. Barke samay juróom-ñaari maam yi faatoog yi ñëwagul.
Waaw. Waaw.
Tey doomu dàngu su bëree yàq làmbam.
Waaw.
Déplacement la war a bëree.
Waaw.
Taxaw ci axe Gris 2 di ko tuuse, di def ay déplacement, parce que moom moo gën a mobile ki nga xamante ne mooy Gris 2.
Waaw. Waaw.
Gris 2 bu fekkee da ngaa jàppante ak moom, bëgg a mbapat ak moom, bu tëjee flanc yi, chargé le poids bi, pour nga daan ko dafay jafe.
Waaw.
Te boobaa bu nee tekk bàyyi la nga débuté bëre bi.
Dëgg la. Waaw.
Si sa bëre lay bëre daal lay daan. Moo tax dàngu tey pour mu am ndam, xeex la war a indil ki nga xamante ni moom mooy Gris 2.
Yaay. Xeex rek.
Parce que xam nga lu tax? Moom moo ëpp déplacement, moo gën a mobile ci xeex.
Te boo xoolee li ñu wane ci seen carrière ci wàllu xeex, doomu dàngu moo gën a baax xeex Gris 2.
Waaw. Waaw.
Gris 2 xeexam lu ci ëpp day riposter wala mu jàpp la kor, mais li ci ëpp dafay bëre. Te yor na poids boo xamante ni lu mu cof ci bëre su ko appliqué si kaw mun na am dara, parce que poids bi ak doole bi ni mu toll ci yaram, bëre bi da nga koy xeeb.
Dëgg la. Waaw. Ah.
Mais ndaanaanu bërekat la moom ki nga xamante ni mooy Gris 2.
Dëgg la. Mooy.
Doomu dàngu mun na bëre, mais dafa am combat yoo xam ne dafa am lu muy laaj, parce que dañ na bëre dóor.
Waaw. Waaw.
Tey dàngu bu doo bëree bëre damye une deux yàq làmbam.
Waaw. Yàq lambam.
Tey xeex kese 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 la war a indi Iba Kane.
Ah.
Tey su ma ko indi woon loolu laay wax, mais tey su ma indi woon doomu dàngu dama naan ko taxawal.
Waaw. Gris. Waaw.
Saa yu su ma indi woon Gris 2 dama naan ko taxawal.
Waaw.
Bu doomu dàngu dee xeex, defal ay déplacement bañ a jël koom, yootal ba jàpp ko door a imposé bëre.
Dëgg la.
Mais fii ak jàppoo doomu dàngu bul jéem bëre, bul jéem xeex, parce que buñ jàppantee avantage su Gris 2 la, suñ jàppantewul avantage su doomu dàngu la.
Waaw. Aha. Waaw. Dëgg la.
Mbër dafay baax ngay xam say avantage sooy ñëw tey si ancêtre bi ngay indi ko, ndax ya mbër bu fekkee da nga xam say avantage appliqué ko moo waral saa buñ la daanee nga jàpp sa bopp naan bu ma yëgoon wala arbitre sifflé waatal lii ma dal ci erreur dootuma dalaat, fekk bay wéy na mbuus.
Aha. Aha. Waaw. Dëgg la.
Moo tax loo ci mënta dégg làmb la joo xamante ne ñoom ñaar ku ci daan am na fu mu la mën a yóbbu.
Waaw. Waaw.
Tey ku ci daan sa diggante ak Franc dañ koy waxtaanee, ku ci daan sa diggante ak Alioune Seye dañ koy waxtaanee, te loolu làmb njar ndem la, tey loolu ngay wër.
Dëgg la. Dëgg la. Loolu lay wër. Rëpp mun na am ak kaw.
Kat appi sax mën naa am kaaw, mën naa am ci kaw doomu dàngu diriger xeex bi, xeex bu jaar yoon, Gris 2 fekk si ko si, bu boobaa kaaw mën naa am.
Waaw. Aha. Rëpp.
Mais bu fekkee dàngu dafay indi xeex, Gris 2 kase rythme bi, kaaw mën naa bañ a am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais kat appi tey mën na am, parce que dàngu bu songee song boo xam ne Gris 2 da koo gis, su ko mbaaree fàq ko la nga am ci ko kat appi mën naa am foofu, te bëgguma loolu.
Waaw. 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 Mun naa am. Bu ko loolu.
Wër ba kéng laa bëgg, jël day leer, bëgguma ñu def vaar.
Jël bu leer. Mais Lac Rose, Lac Rose Jackson Junior moom day am jël.
Loolu làmb dina la. Lac Rose day xeex, day bëre.
Waaw. Dëgg la.
Jackson magicien la, saa boo jàppee ne daanu na, jàppal ne ca la la mën a daan.
Magicien la. Ah.
Ku wedd laaja sox.
Yaay. Aha.
Waaye keroog Lac Rose la mu andil Fils de Balla, ñu bëri yaakaar ni jeexal na wala da indi signe de fatigue, dafa xeex ak moom ba Fils de Balla wëndeelu, mu bëre ak moom ba Fils de Balla wëndeelu, gis nga la ca jot a xew.
Waaw. Aha. Dëgg la. Waaw. Aha.
Moo tax combat la boo xamante ni combat bu am enjeu la.
Dëgg la. Aha.
Mais tey su ma indi woon ki nga xamante ni mooy Jackson, lu bëre bi gën a gaaw, lu mu gën a gaaw arrangé Jackson, lu mu rambax gën a arrangé Jackson, parce que Lac Rose léegi bërëm dafa diib, day jàpp rocc loxo bi di dóor ay croisé, nga daw jël ko mu dëpp la sol dem latéral gauche wala latéral droite daal lay contrer, wala nga jël ko baaxul mu dóor la mbootu kiis pour freiner la, nga def erreur mu daan la.
Waaw. Aha. Lu mu gën a gaaw. Waaw. Waaw. Waaw.
Lac Rose loolu lay bëree, du ñëw pour appliquer teg teggi ay combat.
Noonu lay bëree. Aha.
Mais bu fekkee Jackson mun na la jël caxabal nga bañ mu dóor la caxabalu biti, mun na la dóor mbot nga bañ mu yokku la dóor la mbot deuxième pied, mun nga ko dóor tànk jargandoog moom ba yaakaar ni daanu na mu fitti ànd ak yow yokku la épaule ba nga jiitu.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Moo tax ku ci nekk sa mënin soo ko bàyyee rek tax say supporter. Lu mu gën a gaaw arrangé Jackson, waaye lu mu gën a déeb nekk si diggante yéex ak gaaw arrangé ki nga xamante ni moom mooy doomu Fass bi di Lac Rose.
Yaay jinne làmb. Aha. Ah. Waaw. Ah.
Mais tey xeex bi saa yu saxee day nekk xeex boo xamante ni tey Lac Rose xeexu distance la war a xeex, déplacé wu doon une deux, saa yu adversaire bi ñëw di ko ñoo ko mu def le trait parce que moo gën a jot ay loxo.
Yaay jinne la. Ah.
Mais xeexu mbedd pan pang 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 dóoral ma dóob am njaay joxal jóob rëj rëjante, Jackson la gën a arrangé, moo gën a féete xale, moo gën a mobile, moo gën a gaaw.
Waaw. Dëgg la. Ah.
Waaye Lac Rose moo ëpp expérience, moo ëpp ay nombre de combat, moo ëpp champion yi nga xamante ni bëri na ak moom.
Aha. Dëgg la.
Te Lac Rose combat bi waru ko ñàkk.
Dëgg la.
Xam nga la moo tax combat bi am enjeu?
Waaw.
Pape Ndoye kan lay bëreel? Pape Ndoye kan lay bëreel?
Pape Ndoye ku muy bëree la di.
Pape Ndoye mi ngi bëreel kii Thiatou Daouda Fall, Géejawaay lay jugee.
Caatu Daawda Fall gi. Waaw.
Pape Ndoye du jugee fi nga xamante ni fa la Lac Rose di jugee.
Dëgg la.
Lac Rose di bëre tamit waa Géejawaay. Kon combat yi dafa am aller am retour, looloo indi enjeu bi.
Waaw. Am retour. Dëgg la.
Moo tax ñoom kenn du bëgg a ñàkk sa combat, parce que kii njëkk a bëre toujours mooy may confiance ki nga xamante ni moom lay mujjee bëre, te ñaari mag ak rakk la ñi nga xam ne dañoo dugg biir Géejawaay bëgg a amandoo ndam.
Waaw.
Moo tax loolu du yomb.
Yaay jinne làmb.
Iba maa ngi sa ginnaaw.
Mais du la bàyyi.
Waaw,
Gris Bordeaux bi ma gisoon mois de novembre ak Gris Bordeaux bi ma gis mois de mai am na ngandi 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 ngandi. Yow mais yow gis nga différence wala gisoo différence?
am na différence bu doy waar,
Laa ilaaha illallaah.
parce que Gris gëj naa jàpp mbër daan ko war ci koom.
Gëj naa koo gis.
Gris gëj na daan mbër nam daan daanee Tyson, nam daan daanee Baye Mandione, gëj nañ ko gis ci moom.
Waaw. Waaw.
Léegi tey pour mu jëlaat ci xale yi am xaalis bokkaat ci làmb taxaw buuxante ci kaw, dafa am manière bu muy bëreeg Ama Baldé daan ko ci manière bu doy waar.
Waaw. Aha. Aha. Dëgg la.
Moo tax Gris Bordeaux combat bi xam nga la ci war a liggéey si contact bi riposte, loo def mu dindi ko andi xeex, ndax Ama Baldé jàmbaar la, day xeex mais garde bi baaxul.
Waaw. Dëgg la.
Saa yi defee une deux dafay ñëw, bu fekkee da ngaa def retrait remise ko Ama dafay jël coup, te saa yi jëlee coup Dee ko seetlu, Ama ci suuf lay xool.
Aha. Aha. Waaw.
Même bu daanuwul, bët yi day wàcc. Te Gris am na jël boo xam ne saa bu la jëlee chargé le poids def une deux. Mën na la cee daan. Mais bu bëggee def bëre xale ak Ama Baldé ak Ama physique bi muy am ak coffre bi ak résistance bi, mën na see am lu ko metti. Mais Gris dese na ngalaju yoo xamante ni dina jaaxal mag te mën naa jaaxal ndaw. Te dafa bëgg a jëlaat place am ci làmb ji. Dafa mën communication, mën bis. Looloo ko bàyyi ci làmb. Mais Gris defet yi mu jël ci làmb, am na ñoo xam ne bu ñu ko jëloon ba tey kenn déggu leen. Mais li ko waral mooy dafa mën communication ba pare nekk ci équipe bu mag muy Fass. Mais gis naa ci moom entraînement tey boo xamante ni nii Gris Bordeaux pare na pour attaquer ki nga xamante ni mooy Ama Baldé pour gagner ko. Waaye nag lan lay fekk surtout sa Falaye Baldé bi?
Waaw.
Looloo jar a laajte. Ama Baldé défaite interdit diggante ma Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Carrière am fàttalikuwul fu mu tegalee deux défaites.
Déedéet.
Dafa dugg ci Modou Lo échec. Ñëpp tegoon jàppoon ni sax moom mooy favori, donte outsider la ci combat parce que du roi des arènes. Mais coow li ak la sa jotoon a xam bëri nañ ba kon Ama màgg na, sëll bi màgg na. Gis nga Modou Lo na mu bëreeg moom. Pour mu rëcc feewu teewaat mbooloom am lu mu tee Pikine, faaw mu daan manière ci ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Waaye nag faaw mu laaj ay magam. Fam jaar ak Gris Bordeaux, ndax Gris du ñeexum ñeew de. Bu dooree une deux ba saxatal la, boo defee deux pas en arrière ba public bi jug day xabtalu. Te dafa te bokk na ci ñuy dàkk boxe ci làmb ji moom Gris Bordeaux.
Wallaahi.
Sato bu jaar yoon la def. Kenn boxe la indi. Rang rang def retrait. Gris du xeex di gëmm, xeexul xeexu mbedd, xeex biir et biir lay def.
Dëgg la.
Pour nga bëre ak moom faaw nga jéem ko déplacer, jéem ko déséquilibré. Ndax Gris assise bu baax pour mu am ko day fekk mbër mi taxaw diibal bëre bi. Mais saa boo bëree curux curux day déséquilibré. Te fi muy déséquilibré xam nga fan lay bakkan? Si jumbax ba ci tànku baaraam bu mag bi fa la Gris déséquilibré. Bu fa amee assise nag pour nga daan ko ci kaw dafay jafe, parce que mbër la moo xam dafa am dooley kaw. Te bu la xaajalee bëgguma loolu.
Waa Bawol nee nañu bu Tapha Tine daanoo na tekki ngembam.
Ah.
Man de maa bañ.
Laa ilaaha Loolu du yoon.
D'accord ma loolu. Du yoon.
Déedéet.
Ah, lu xel lu combat boobu yéem na la de.
Non, combat bu doy waar. Dana wuuteeg 2012 wala 2013 bi ko Balla Gaye numéro 2 daanee. Tapha Tine dafa ñëwoon ci làmb ñu ne màggul, xelu xale la yor. Am na jëmm, am na aasu Balla Gaye numéro 2, mais gars yee ko mag ci bëri ak ci jàppale.
Dëgg la.
Tapha Tine dem defaru ànd ak waa Bawol, Ama Baldé daan ko def ko mbër. Ama Baldé dew jël tànk ba mu fiti, Ama ànd ak moom mu daanu, mu jug di jooy, ñu ne ko jubal, lii moo lay def mbër. Boobu ba léegi daanoogul ci làmb.
Déedéet.
Di wane ay preuve. Di wane ay preuve. Ku daan Balla Gaye ñëw Tapha Tine daan la. Ku daan Modou Lo boo ñëwee Tapha Tine daan la.
Dëgg la.
Mais li ko jaaxal mooy Balla Gaye numéro 2 nan la def ko daan ko, loolu nekk problème si moom. Keroog seen face to face bu mujj bi, Balla Gaye jugee INSEPS, Tapha Gueye, Tapha Tine jugee fi nga xamante ni moom mooy Abidjan. Ba ñëwee ba jàkkaarloo ba dekkale ñoom ñaar, maa lay ziar Malick arbitre.
Ndeysaan.
Moom suma xarit la, nit ku baax la. Nit kuy partagé ak reporter yi la.
Dëgg la.
Nga gis seen face to face, ñu bëri naan Tapha Tine moo ñëw wala Tapha Tine bu mu yokk moo ñëw ci doole ci dayoo. Mais man du ma xool ay mag mbër ne am na doole, dama maye distance xool Tapha Tine bi mu rombee sama kanam, ma xool tuway bi mu fees dell te tegalewul, ci laa xam ne am na doole. Guddi yi ñuy wax ak yow, Tapha Tine moo ëpp doole Balla Gaye numéro 2. Même bu ko Balla Gaye daanee, Tapha Tine moo ko ëpp doole. Léegi Tapha lan la war a utiliser pour daan Balla Gaye? Balla dafay ñëw psychologiquement pour dox ci kaw maay na jaxase ko àdduna, jàpp ne ko dama laa daan te da ngaa war a ñëw jël si revanche. Tapha Tine defet boobu da ko war a lem bam roo sànni fële, jàpp ne combat roi des arènes laay bëre, muy combat royal sama diggante ak Balla Gaye numéro 2. Tapha fii mi nga am assise ndox ci ay tànkam te jugul sànni une deux fàtte flanc yi, Balla mun na am problème bu rëy ci combat bi. Néew ma du ko daan, mais dina am ngan di problème, ndax Balla dina xeex mais ci kaw nga dóor ko mu dóor la une deux daw dëkk. Mais Tapha dafa yor xor boo xam ne saa bu la dóoree nga jeexal coton yi sa ardo, te loolu Balla Gaye da ko war a moytu. Tapha li mu war a moytu mooy Balla di ko puusaloo, ndax Iba Kane saa boo nekkee 140 kilos nga dajeek ndaanaan boo xamante ni dafa liggéey ci lambert di la puusaloo, saa yi arbitre sifflé mu lay puusalee nga topp ko ci, xamal ni mun nga am 110 kilos. Bu boobaa am na lu wàññeeku ci yow. Léegi poids am daf lay ëpp poids, dooleem daf lay ëpp doole ci suur boobu. Li koy waral moom loolu lépp tactique bu bëre la. Léegi pour mu war ko may Balla Gaye numéro dafay suul tànkam am assise toog fu Balla Gaye demee gauche mu topp ko, su demee droite mu topp ko, su Balla jógee mu séen ko, bàyyi Balla Gaye ak attaque bu bëre bi. Dafa taxaw pour résister.
Résister bi, parce que Balla bëreem dafa gaaw, boo ko bëggee attaqué rek mun na la jubloo. Te saa yu jàppee moom Tapha Tine te ànd ak sagoom, Balla Gaye mun na gis loo xamante ni yaakaaru ko woon si Tapha Tine. Waaye Tapha Tine saa yu toppee xeex bi, la ko daloon ci combat bi, man dinaa la dóor, dinaa la dóor ba jox la say mbokk. Def une deux. Saa yu pokotaani jugee, Balla Gaye dóor dina jargandoog moom daan ko ba mu ñibbi Bawal naan arbitre sifflé fekk làmb ja jeex na. Loo ci mënti dégg, combat la boo xamante ni ñu bari nañ ndax lii combat roi des arènes la wala combat royal la wala combat lan la.
Empereur.
Ampleur, waaw, loolu laa si jaay wax, waaye combat ampleur la wala lan la. Mais en tout cas loo ci mënti dégg, combat yi neex na, promoteur yi ñu ngi jéem. Yow it yaa ngi bay sa waar. Say plateau gis nañ ngay invité mbëri ndaw yi.
Mais mardi di nga jaar le matinal des sports.
Waaw, loolu pare naa pour loolu.
Pare nga pour loolu.
Man pelloog yow.
Da nga bëgg pelloog man.
may Neex ndax dama lay seetaan. Ndax damay amee expérience ci yow. Da ngaa fekk lu bari ci làmb. Xeexoo, xuloo woo. Koo joteel moo la tooñ. Saa yu wax ju baree du yow, su jëf ju baree yow la. Li ngay def ci làmb amul ku Yàlla bind ngay téye micro muy man ak sama morom mi ngi koy def, te yow amoo xaj ak seen. Reporter bu ndaw ak bu mag, ñëpp nga boole. Te yaay ndaanaan.
Ñii la ñuy liggéeyal.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Ma ne ñun lii la ñuy liggéeyal.
Waaw, gis nga nit ñi la ñuy liggéeyal.
Nit ñi la ñuy liggéeyal.
Li ngay def mi ngi rafet.
Jaayante jarul affaire.
Seetaan.
Ndeysaan.
Kenn du yow si réew mi.
Ndeysaan.
Da ngay war a dugg ci làmb sax taxaw si biti di jël dugg mbër yi, te loolu bu la neexoon bañ la ci fekk. Na nit ñi tamit bàyyi xel. Soo ñëwetee yow ci làmb, kenn waru laa laaj accréditation, kenn waru laa laaj carte presse, kenn waru laa laaj yaay kan. Yow sa image di bakkan, fépp luy xew ci spectacle ci àdduna, sa image dugalal na la, parce que yaa ko liggéey ci réew mi, te yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man jàppal ni samay idole nga, bëgg naa la ndax jàmbaar nga, maa ngi sa ginnaaw yi bëgg.
Mardi ma laa la invité.
Mardi dinaa ñëw.
Mardi laa la invité.
Mardi mais foofu dina toj rajax de.
Mardi solo ñetti pièces.
Mais sarti ma yor sept pièces. Su ma waxee ba pare simi benn.
Ñetti pièces. Simi teg.
Su ma waxaatee simi benn.
Simi teg.
Su ma waxaatee simi benn.
Laa ilaaha illallaah, Ndiaga ngoog.